Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 2 fan ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru ut ci atum 2024. 2 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ci teete rek wattandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahuma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Allahuma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abdullah Ibnu Amr, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: nekkul ci kaw suuf si kenn kuy wax laa ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billah, lu dul ne dees na ko jéggal ay ñaawteefam, donte dañoo bari ba toll ne duusi géej. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. An Abdullah ibn Amr radiallahu anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa ala al ardi axadun yaqul laa ilaha illa allah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billah illa kufirat anhu xataayaahu walaw kaanat misla zabadil bahr. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h38, 5 waxtu yu tegal 38 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu bu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h35, 7 waxtu yu tegal 35 simili. Gee 20h46, 8 waxtu yu tegal 41 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h53, 6 waxtu yu tegal 53 simili, di so 19h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.